Jërë ngeen jëf mbokki auditeur ak auditrice yu rajo Diine Ji FM. 21 heures moo jot ba tegal 25 minutes fépp ci biir réew mi. Waxtu woowee moo jot fii ci Diine Ji FM 99.3, waaye 91.8 tamit waxtu woowee moo fa jot ca diwaanu Kaffrine, 94.1 ca diwaanu Karang. Ñi dikk dégtal leen Bourde ba fële ca Dakar, ñu leen koy defal en direct depuis mu commencé ba léegi. Tey jii la juróom ñaareelu fan bi, ñu nar leen koo dégtal en direct ak suñu correspondant ya muy Cheikh Ahmed Tidiane Diop ak Mohamed Thiam. Cheikh Ahmed Tidiane Diop mu ngi ci ligne bi, dama koy jël rek en direct mu dégtal ñu dafa am. Cheikh Ahmed, yaa ngi en direct ci rajo Diine Ji FM, lan lañ mën a jàpp foofu?
Jaajëf, jaajëf, jaajëf Babacar Ndaw, jaajëf. Sant la, gërëm la bu baax a baax a baax, gërëm itam auditeur téléspectateurs yi nga xam ne ñooy bànneexoo organe de presse Diine Ji FM et TV fu ñu mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, rawatina dina jamono ñi nga xamante ni jàpp nañ Diine Ji FM tey déglu jamono ji sustu, waaye itam ñi nga xamante ni ci kanam tuuti dinañ ñu dab ci jotaay bi, ak ñi nga xamante ni jàppoon nañu ko bu yàgg doog ñoo fekk wala boog ñun ñoo leen fekk sax ci li nga xam ne moom moo di direct bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox suñu loxoy xol, wax leen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ak na wërngal këpp, waaye surtout Sine Saloum ak li ko wër, surtout fépp foo xam ne rek fréquence bi Diine Ji FM Kaolack 99.3 yegg na fa ban nañ ñu déglu. Ñu leen di wax salaamaaleykum Babacar. Nawet bi namoon la lool nag, dëgg dëgg démb lañ gëj a tàggu, lañ fi gëj, waaye rawat na mel gànci
Ndeysaan.
Ma namu la lool. Noo def ak tàngaay bi, Babacar?
Waaw, Kaolack de moom mi ngi tàng rek, sant Yàlla nag.
Waaw, da nga xam ne dafa mel ni climat bi xaw na changé, parce que maa ngi sentir benn seddaay boo xamante ni yaakaar naa ni seddaay bi mu ngi waaj a dugg ci Ndakaaru.
Waaw,
comme naa léegi tey nag jàpp jafe ci njaayeen njaayeen.
Comme ndox mi wàññeeku na moom dina commencé sedd.
Waaw, période tànga, période seddaay moom Babacar day xaw a métti, day xaw a métti. Waaye donc nag jamono ji yaakaar naa mi ngi jane ci Ndakaaru ak li ko wër. Waaye pour yegg si li nga xam ne moom moo di programme Babacar, comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Ñu toppandi li nga xam ne moo di Burdu 2021 bu Cheikh mo wala boog bu mosquée bu Cheikh Mouhamadoul Hadi ci li nga xam ne moom moo di ci Dalifort, wala boog Sotiba Seras ji la jamono. Jàppal ne Babacar, ñu ngi leen di bëgg a toppalaat juróomeelu fan bi. Bu ngoog, waaye gis nga ko fi may defee direct rek ci la ma ñenn di woowee téléphone bi, xam naa ne di fësal seen cofeel, di fësal itam ne ñu ngi jàpp rajo bi di déglu. Seen yéene, seen bëgg-bëgg mooy ñu jàll, waaye dëgg-dëgg dinaa ñëw ci yéen ñëpp. Xam ni ma koy waxee rek, yéen a ñu def leader yi ñu doon. Donc Babacar tey moo war a doon juróomeelu fan bi, yaakaar naa bu ma juumul.
Juróom-benneelu fan.
Juróom benneelu fan bi. Voilà, dañoo bàyyi woon benn fan boo xam ne jàllale yoon ko ci rajo yi.
Waaw.
Moo tax toujours daf may réeral. Ci juróom benneelu fan bi, fi la ci mosquée bu Cheikh Mouhamadoul Hadi, li ñuy baaxoo di ko def, toppal leen ay sikkar la tànk Cheikh Mouhamadoul Hadi di yegsi. Bu yegsi itam ñu toppal leen li nga xam ne moom moo di waxtaan wu am solo yi nga xam ne da koy amal. Incha Allah rabbi, Babacar Ndaw, ñun som na Yàlla. Waaye ñi ngi baaxoo di ko def bëgg sa rek dañuy invité benn daayira. Su ko defee incha Allah mu ñëw teewee ci jotaay bi. Tey ji la nag, xam nga ne li ki démb ñu ngi invité woon daayira bu Kër Mbay Fall. Waaye daayira bi nga xam ne moo di bu HLM. Tey nag ñu ngi invité daayira bu Kër Massar. Nga xam ne fa la gorob ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Hadi dëkk. Mu di Modou Ndiaye, moom mooy denc taawu Cheikh Mouhamadoul Hadi. Donc moom nag yegsi na ci jotaay bi, moom ak waa daayira bu Kër Massar. Ko waxee bi ñuy ñëw, daayira bu ci nekk rek buy ñëw day ñëwee doole, ay car la ñuy indi. Donc daayira bu Kër Massar yegg si nañu ak mbooloo mu takku. Dugg nañu ci jumaa ji bañ placé leen, ñu ngi noonu toog, moom Modou Ndiaye ak ñi mu àndal. Maa ngi ciy gis beneen Cheikh Modou Khali, turandoor la ci baay Cheikh Modou Khali bu Taïba Mbayène, moom itam mu ngi ci jotaay bi. Dina jamono daal Babacar Ndaw, jàppal ne loolu mooy li nga xamante ni moom moo fi beesaale fii nga xam ne moo di ci mosquée bu Cheikh Mouhamadoul Hadi nekkee ci Sotiba Seras, wala bokk Dalifort, wala nga ne cité Mor Mati Sarr, fii la ci diwaan bu Ndakaaru Ndiaye, Babacar Ndaw.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Diop, ni nga ko waxee noonu rek lañ fas yéene gunge ko mbokki auditeurs yeeg téléspectateurs yi yuy ànd ak organe bi la di rajo Diine Ji FM ak Diine Ji TV. Ngeen mën koo topp tamit sa image ya bu ngeen demee Diine Ji TV rek, Cheikh Ahmed Tidiane Diop.
Voilà, bu ñu demee ci YouTube bi dañuy tapé Diine Ji TV pour ngeen gis li ñuy def ji. Maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu ji la jamono, bu leen ko seen connexion mayee, réseau bi neex, da ngeen di dem ci YouTube bi, ngeen bind Diine Ji TV, D ngeen di def, def T, def N, def DINE.
J espace TV. Bu ko defee incha allahu rabbi di nga gis benn photo Oustaz Ali. Photo bu ngay laal rek, boo ko laalee mu indil la vidéo yi TV, nga laal benn ci vidéo yi. Incha allahu rabbi xool sa ndeyjoor wala sa droite, waaye xam naa wax ndeyjoor ndax ñi ci ëpp ci Saalum Saalum yi ñoo may déglu sa Diine Ji FM. Comme da ngay xool sa ndeyjoor, maanaam loxo bi ñu lekkee Babacar, booba ngay xool, nga xool ci suuf am na bind mu fa nekk, ñu bind ci abonné, nga laal ko. Bind ma nag day ruus, maanaam xonq lay def. Soo ko laalee ci dem rek bokk nga ci seen YouTube Diine Ji TV. Bu ko defee lépp lu ci dugg rek da nga koy jot. Waaye direct bi ñi ni may wax nii ak ni ma taxawee fi ma taxaw, da nga may gis en direct jàkkaarloog man. Maa ngi téye téléphone ba nga may gis ci li ma solo lépp Babacar, noonu rek lay demee. Bu nga boolee déglu ak gis, loolu boo ko bëggee rek noonu ngay def, dem ci YouTube bi. Bu ko defee incha allahu rabbi daal di seetaan lii nga xam ne mooy xew ci mosquée bu Cheikh Mouhamadoul Hadi. Waaye ni ma koy waxee rek, soo ci noppee defee ko noonu ci Diine Ji TV, delluwaatal ci YouTube ba bindaatee ko noonu ci Danga Balla TV. Bu ko defee moom itam nga abonné wu, ndax lii di jàll moom it da koy rediffuser tegaat ko mu neex ba yem ci lool. Kon ñoom ñi ñooy ñi nga xamante ni ñooy partagé lii xëyee fii nga xam ne moom moo di ci cité Mor Mati Sarr bi Dalifort, ci jàkkay Cheikh Mouhamadoul Hadi Niass. Babacar Ndaw, xam naa lawal na yoon ci mbokk yi, ndax dëgg-dëgg kenn du ñoom. Ñooñu def li ñu doon. Dëkk ci suñu doom bàyyi Moustapha Diop taximan ci Kaolack Ndangaan. Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Jamono ji la jombul yaa ngi ci ndaamaar bi. Am seen client yoo xam ne yaa ngi leen yor ci oto bi rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax. Waaye ci ziar garage ba ngay taxaw, ñu fay nekkal ñëpp, kër ba nga dëkk ak ñi nga dëkk ñëpp, Moustapha ziara nañ leen bu baax a baax a baax, ndax kenn du yéen. Waaye buñ jógee ci ma sama dëkku bopp ba Babacar Ndaw, di Njawara Alkaali, gën gi dëkk, nekkee gën gi dëkk Njawara Alkaali, di nuyu baax a baax famille ba tout, rawatina xarit yeeg jege ñaale yeeg am di jàmm yi, surtout boutique bu Diine Ji FM ak TV Malick Dia ba nga ca Njawara Alkaali, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaara, di siyaar mboolem client yi fa nekk di la jamono di jënd. Surtout su ma leen xamoon yéen ñëpp damay jaar ci seen tur benn par benn, waaye jàppal ne daal Malick, képp koo xam ne ji la jamono mi ngi taxaw ci boutique bi tey déglu Diine Ji FM, ñu ngi koy wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di ko ziara, di ziar tamit suñu xarit, suñu doomu nday Alxaaji Ibrahima Gueye. Ndeysaan, ci lay profité sax jaalaale li ñu bokk, ndax démb dañoo am benn bokk bu defee Babacar.
Ndeysaan.
Mu di Sëriñ, waaye tur ba maa ngi koy fàtte, waaye rakk la sama xarit bi Pape Fall. Badou Fall.
Badou Fall.
Moom dafa wàññeeku ni ki démb ndeysaan. Moo tax ñu ngi koy jàll waa Santhiaba Fall bi yëpp.
Ñu ngi la koy jàll bu baax.
Yàlla yërëm ko, xaral ko aljana.
Amiin yaa rabbi.
Jéggal ko ay rëcc rëccam de di ndax laayam. Babacar, àdduna mu ngi nii. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bi jëlee jabar yàggul. Bi jëlee jabar bu tollee ci ay 6 mois 7 du ko waaye du ko weesu. Ci la jël soxna. Démb bi ma nekkee ci direct bi la tànk may tàggatoo rek ci lañ ma ko envoyé, di ma xamal ne ma dafa mujj noppaliku.
Ndeysaan.
Donc mu nekk lu métti rek, waaye ñu delloowaat ko ci suñu borom bi rek. Lim ne ku saa bu ñu ñàkkee rek nañ wax kullu nafsin saa'iqatul mawti, wala boog ñu wax wala boog ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maanaam ci Yàlla la ñu jógee, ci moom rek la ñuy delluwaat Babacar.
Ndeysaan, te muy dëgg.
Donc kon naqar bu ci am, moom moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat.
Moo ko jëlaat.
Sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñaan Yàlla rek Yàlla atte ko ci yërmandeem.
Amiin yaa rabbi.
Dugal ko ci aljana yu gën a kawe.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Seydina Muhammad Fekk ak ku ko fa fekk.
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi.
Moom Badou Fall. Ndeysaan, mu doonoon suñu grand wu xarit. Bu ñu naan Pape Fall ak dëgg dëgg ñu ngi koy bokk ak moom tiis boobu nga xamante ni dëgg tiis na lool. Loolu la ñu nuyu Alaaji Ibrahima Diop ak Ousmane Diop ak mboolem ñu nekk boobu le ca bërëb ba, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaye nag di ziar nday ci ñoom it foofu ci Kaolack Bagar, sëñ Daara Ahmed Siñor Ñas, di koy ziar bu baax a baax ak mboolem personnel bu fa su ko tegee sa loxo rek nga lawal ko ci Nuyu bu baax dëkk yi nga xam ne ji la jamono ñu nit ñu ngi déglu Diine Ji FM.
Incha allah. Ndeysaan.
Der Fat Far, suñu yaay ju baax ja ci kër nooy. Waaye itam duñu fàtte itam ki nga xamante ni moo di sëñ Daara Bachirou Mbaye ca Taïba Mbayène. Moom nga xam ne moom rajo bi sa tool ya, moom rajo bi te fépp fu mu dem rek ànd ak rajo bi. Sëñ Daara Bachirou ñu ngi koy ziara bu baax a baax, di ziar boole waa Taïba Mbayène bi. Fàttali na dëkk boobu Taïba Mbayène, Cheikh Mouhamadoul Hadi jaar na fa, jàngee fa. Moo tax dëkk la boo xam ne bu ñu mos di def conférence ba yegg fa, wala Yàlla xam na ni dañuy kontaan, ñoom dañuy kontaan, dañuy kontaan. Ndeysaan, wallaay Cheikh Mouhamadoul Hadi ci ay jamono dafa ne wax dëgg Yàlla dem ko Taïba Mbayène di fa defee conférence dina ko xaw a tiit, ndax fa la jàngee, dafa nekk daal mën nañ di fa def conférence, waaye mujj gi gis nga ko cofeel gi nit ñi am ci moom.
Ndeysaan.
Waa Taïba Mbayène yëg-yëg bi ñu am ci moom, ñu ne ko mënul ñàkk nga ñëw di ñu defal conférence. Moo tax bi ñu commencé sax di fa def conférence yàggul Babacar. Waaye macha allah bu ñu demee di fa def conférence rek nga gis ne ñu ko bëgg Ñu am ci moom yëg-yëg. Waaye nit ñoo xamante ni amuñu ci Cheikh Mouhamadou Hadi. Am nañ ci moom cofeel goo xamante daal am na fu mu commencé wante amul fu mu yem. Waa Taïba Mbayène bi yëpp ñu ngi leen di siyaar. Waaye suñu njaatige yi nga xam ne bu ñu def conférence bi ñoo ñuy dalal ci Kër Madiabel. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel ñoom ñëpp. Ñetti ñàppa yi noonu, kër Sambaraxi Ndiobène ak Ndramé, Dang Bani Wàddeen ak Ndramé, kër Omar Oumy, kër Xojam Misara, sañ ci amat ci benn dëkk yëpp ñu ngi leen di siyaara bu baax. Taïba Mbayène, ñàppa ak fii kon mu ñu tudde sañ ci Maamu Ndumbe, dëkkub Seex Modou Xaali, moom itam bi la jamono sax mu ngi ci programme bi. Ñoom ñëpp Babacar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Xam naa rek bu fekkee am na ñeneen ñi safoo Diine ji FM, nga jàpp seen tur Babacar, te it nga ñëw ci rappelé leen.
Xanaa di jaajëfalaat képp ku ñu déglu rek ak foo ñuy mënti dégloo. Modou Touré ñu ngi koy ziar bu baax, mu ngi ca Pàcc Jéemul, moom itam day jàpp rajo bi di ko teewlu fu mu mënti nekk. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak maire Soxna Kumba Gaye ak borom këram seen Cheikh Tidiane Gaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diop.
Ndokkeel nañ leen bu baax ñoom itam. Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon Babacar, xam naa incha allahu rabbi jéem a yegg ci biir rek di tël sikar.
Incha allah.
La tant que Cheikh Mouhamadul Hadi di yegg ci jotaay bi ngir amal ay waxtaan. Li ñu baaxoo di ko def di tël sikar. Xanaa ma mayaat bët ci biir jumaa ji, xoolaat li ci soppeeku. Am na lu ci soppeeku loo xam ne dañ leen koo war a dëgtal rek, ñu dëgtal leen ko le tant que may yegg dina indi sikar si. Donc maa ngi jàkkaarloog ñu yor wàllu reer bi. Ndax li ma la ko waxee, nee naa la fii chaque jour day am ay bernal nag, chaque jour day am ay dal. Donc wala maa ngi nii taxaw jàkkaarloo ko jumaa ji. Maa ngi gis caméraman Diine ji TV, Aliou Gueye, ci la jamono tey moo féetoo ci Diine ji TV. Mu ngi doon taxaw commencé jàkkaarloo caméra bi di réglé. Waaye maa ngi gis suñu daayira Amina TV, ñoom itam ñëw nañu ak Taïba TV ak mbokk yu baax yëpp. Jamono ji ñu ngi fi ak waa daayira Kër Massar. Di la jamono ñoom ñëpp ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di ci Sotiba Seras wala boog Dalifort. Babacar, ñu ñett ñettal dugg ci biir dégtal la sikar, bu fekkee amoo beneen question boo xam ne da nga koy laaj.
Bisimilah, yow rek la ñëppooy teewlu jamono ji.
Ayca, kon ñu ñett ñettal Babacar ba dugg ci biir jumaa bi dégtal la. Maa ngi dox ci buubu jumaa ji. Voilà, yegg naa ci buntu bi, ci samay dàll dugg ci biir. Dégtal sikar wala tànk am ci la jamono incha allah.
Allo Cheikh Diop, allo, allo Cheikh Ahmed. Mu mel ni dafa am problème mu jokkoo ak moom ci réseau bala, xam naa dañ leen ko jéem a xoolalaat mu dégtal ñi sikar yi am foofa ca diwaanu Dakaaru Njaay, rawatina quartier bi di Dalifort ca jumaay Cheikh Mamadou Hadi Niass. Xam ngeen ne dañ koy def direct muy bourde ba fay am foofa te Cheikh Mouhamadul Hadi di ko def. Dama leen di xoolal Cheikh Diop rek, ñu dégluwaale sikar incha allah. Ma jëm la na xoolal Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci jokkoo bi ngir mu dégtal ñi lépp lu fa am foofa ca Dalifort Dakar.
Nga wax de, mais gisoo ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidina. Déedéet, moom kan moom dafa de moom yonu Yàlla, yonent Yàlla Yunus moom dafa ne laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Yàlla ne ko loolu nga wax de, mais dafa wuteeg li nga jëf. Xam nga li nga jëf, fa lawlaa annahu kaana mina al musabbihiin. Li nga jëf su fekkoon nit ki li mu wax la, Firawna sowewu. Firawna wax na wax ju baax, ndax moo ne laa ilaaha illa llazi aamanat bihi banu israila, mu ci teg wa ana minal muslimin. Yàlla ko yaa mën a xam nga loo jëf, alaana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidiin. Kon nit ki du lam wax mais Yàlla jëf. Nit kenn du ko àtte ci waxam, mais da nga koy àtte ci jëf. Moo tax ñaar ñi seen wax dafa wuuteeg seen jëf.
Xam nga li mu wax wute naag jëfam ja. Yonent Yàlla Yunus li mu wax wute naag jëfam ja. Moom la maam Xalifa wax nii nag. Mu ne tamit ba tey ilayhi, waaye da nga koy xaddam ngay wax ne xat jaa at dikk na ak jaaru garab ya saa yi xasan mbir mu ñuy way topp ilay jëm ci yonent Yàlla tam si ña ngay dox ilay jëm ci moom ala saqin ànd ak peer bi laa xaddami ci lu dul ndëpp. Fekk yonent too topp di oote rek nu ne gaay yi napp na ko génn ni mu ne ko su fekkee Yàllaa la yónni te dangaa bëgg ñu gëm la, xoolal garab gee mu ñëw tuuti garab bi ay ati ati at. Mu ne ko boo wooyee garab gi mu ñëw wuy si ma da nga gëm ne Yàllaa ma yónni. Mu ne ko waaw waaw, garab kay bu lay gëm ma lay gëm. Mu ne ko demal ca garab ba ne ko demal wuyu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem ca garab ba ne ko waajee de moo lay woo, mu ne nga dem wuy ji ko. Garab ga dépp ko renam ya di dox di dox ak peer ya mel ni nit ku amee tànk ba ñëw ci yonent bi ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Delluwaat am jëmbat ko mu kooku nag ay kër bu rëy nga. Yonent bi moo gisatu bu mu def rek dafay soppeeku njariñ ñeexal doomu aadama waaye duur lu yëpp. Njëkk yonent bi di déplacé garab, garab mos ta nangu nga man koo daggee ci moromam di ko jëmbat muy sax. Waaye keroog ba yonent bi déplacé garab mu wuti ko ci la garab nangoo déplacé, boo ko jëmbat rek mu moo tax moo gisatoon bu dee yeneen moo gisaat yeneen yonent yi, yeneen yonent yi li ñu def rek foofu lay yem. Ngay saag yetam ba fa la yem, Suleymaan ak xorondang nga fa la yem. Mais yonent bi lu mu def ci mu'jiza boo ko toppee loola mu def dafay nekkaat jeexital buy jëriñ ñaar ba péncam Yàlla. Gisoo bañ ko xottilee weer wi, bu ko xotti wutoon tubaab bi duñu am accès bay dem ci weer wi, du xam ko. Kon fu mu laal rek jeexital ba dafay jëriñ ba yow mal xiyaam. Moo tax xalifa ne ilayhi ci yonent bi dong xat jaa at la dox ab jaaru, xat jaa at la dikke ab jaaru garab yi saa yaa di koy dox. Xam si ña ngay dox ilay ala saqin bi laa xaddam. Ma ngay mi ngay nag misaal ni ngay misaal na garab ya, na garab yi doon rëddee, garab yi ni mu ànd ak bànqaas yi lam doon rëdd la xalifa. Mu ne ka annama barasa daanaka feeñ na fil ardi ci suuf xiina saxaat waxtu bam doxee furooxa bànqaasam ya min badihal xatti ci kéemtaan ak bind bi laqami ci peer da doon garab la ñu def. Kasaa naka noonu alxamaamatu niir wi istataa waxtu wa muy dox tusaayiroo ma ngay ànd ak moom. Loolu nag ba mu nekkee ndaw lañ ko gis, ñaari yoon lañ ko gis ba muy sàmm ànd ak doomi Xalimatu Saadiya ya sallallahu alayhi wa sallam. Bu dimanche xam naa dafa daan xëy ren dafay sàmmi. Ñu ne ko lan? Mu ne sama maam Ibrahima sàmm la woon, sama maam Soxaybu sàmm la woon, sama maam Moussa sàmm la woon, sàmm sax ci lañ ko may soxna. 10 at la sàmm ko woon. Soxna yi ci ñoo yomb de. An unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaaniya hijaj fa in atmamta ashran ànd na loolu maa wul amul saka alayka. 10 at nga laxasaayu di sàmm door a am jabar, nga jabar yomb. Léegi nag Yàlla dafa baaxoo balaa yónni bi yonent ci nit ñi dafa leen njëkk a sàmmaloo ay gàtt. Ku mën a defar gàtt yi mën a defar, waaye tey dañoo mën a nit ñi ndax gàtt yi li ñuy bëri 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 benn at moo leen di sàmm. Waaye bu la Yàlla boole nit ñi ku nekk ak boppam. Moo tax Yàlla du yónni ku sàmm, yonent yëpp a sàmm. Ku mën a defar mala mën a defar nit. Moo tax nag ba mu daan dem di sàmm dafa daan nekk ci naaj wi, mu am niir bu koy tiim di ko keral. Li gën a yéeme, loo ko jege jege ci naaj wi ngay ne moom da koy nekk ci ker. Beneen bi ba mu demee Xalimatu sax ba Sayyidatuna ràngu ko bagage mu dem naa ko wax gaa yi fële ci bisaal man ngeen été yi ngeen def ci géej gi yonentu day ko njëkk a def, ràng nañ ko bagage dem été yi. Yéen ñi tamit Yàlla dimbali leen ngeen def ambulant. Ñu bëri ci dëkk bi bu ñëwee dañuy def ambulant bala ñoo am magasin. Yonentu bi ambulant ràng nañ ko bagage mu def ambulant seen seen sàmm. Ba mu doon dem nag Xadijatu ku yeewu la, mu jël benn jàmm góor bu ñu tuddee may ne ko nag observateur laa la jàppee, xoolal ma waa fii, jënd loo ma la jaay loo ma la jël sa carnet loolu gis ci moom noté ko ñëw andil ma ko. Ndax kii boo gisee ma mën a investir ci moom damaa jàpp ne mooy mu jëg yonent bi moom waaw.
Ma daan jox gaa yi benn, ma jox ko 10. May sën su dem na ñëw na indi na ko ñeenti xibaar. Mu ne ko waa ji nga boole woon ma am na miir bu ko tiim di ko keral. Li ma gën a jaaxal loo ko jege jege ci naaj wi lay ne la mu ne ko benn. Mu ne ko ñaareel bi, dem nañ ci benn ron garab, commerçant yi nekk fa, garab ga fees, moom mu ñëw fekk garab ga yëpp ker ga fees na, mu daan dem toog ca pegg ba, foofa naat la ba mu fa toog bànqaas bi ker bàyyi bàyyi ca ker bi mu ko baax. Mu ne ko ñaar, mu ne ko ñetteel ba, bagage yi ko ràngoon ñi koy jënd ñëpp benn melokaan lañ melokaan, ay yére yu weex tàll la ñuy sol. Te li ma gën a jaaxal duñ wax lu mu gën a jaayee te Yàlla ne may jaay malaat ne ñooy jënd. Mu ne ko ñeenteel ba, am na ci benn ron garab bu mu toog ak dégg làbbe bu ñu tuddee nag moo wax ak boppam ne garab gi ku ab yonent bi ci toog kii ci moom la yoon ci ñeenti ñi la may ko andil Xadijatu. Xadijatu ne ko ñaar wax li ci def baax ko bàyyi naa moom dana def ay pexeem liggéey loolu yonent bi ba pare rek mu bañ koo fay. Yonent bi dem mënu ko fay. Abu Talib yónni ko ne ko demal ci Xadijatu ne ko mu fay la. Yonent bi ker xam bi ci départ bi ci kër ga rek départ def ko ñaari yoon ñetti yoon. Mu ne ko demal ne ko lim la doon liggéeyal ko ko dañ laa bëgg a utal soxna. Mu door a dem ne ko sama mbokk yi sama baax dafa dañu naan ma amee nga fay ma kay loolu laa doon xaar. Boo demee nga wax sa baay sax bi ne ko am na jigéen bu nekk Màkka, Màkka yëpp kenn moo ci gën a rafet, Màkka yëpp moo ci ëpp xalal, te jigéen la soo xam ne ku ko bëgg bëgg na la, te képp ku ko bëgg lu mu am lépp mu jox. Ah, mu dem wax ko ko. Xam nga xale moom du gaaw a dégg waxi mag, waaye mag moom mën naa dégg waxi mag. Xale ba mu demee wax ko ko rek, Abu Talib ni waaye Xadijatu màgget nii suul ñaari jëkkër am 40 at bëgg a gaaral boppam ci suñu doom yi nga xam ne 25 at la am, waaye ba dama daa sori ndax bëgg na yow bëgg naa kay. Tey nag du jëkk jabar bëgg da wax yaa jay ñaaw rek. Kon nag moom bi nag dina Xadijatu tamit yemul seen yónni ay jaamam ñi koy ay rek ñu bëgg bëgg nañ la te ngeen ko ñu bëgg lu ñu am lépp yaa ko moom. Te ci lay def pexeel, ci lay def pexeel, ci lay def pexeel ba yow di àll. Wallaahi fekk boobu suul na ñaari jëkkër, loolu yonent bi rek ko ñeme. Ku ñaari jëkkër, ku suul ñaari jëkkër, beneen jigéen beneen góor ñëw di la sànni buum, yonent bi rek ko mos a def. Waaw, léegi nag yonent bi ñëw sànni ko buum, booba suul na jëkkër bi ñu tuddee xaq yëpp. Am na beneen jëkkër bu ñu tuddee Hind. Kenn ku nekk ñoom ñaar am na ca doom, kenn ki doom ju jigéen la ca am, kenn ki doom ju góor la ca am. Ñaari doom yañ ca am indi la, waaye kii góor la. Waaye kenn su gis lu mel ni jigéen ko am 40 at, Yàlla di ko nga takk ko mu am 6 fan ba léegi ñi seen xam-xam màcc ci wàllu muslim dafa leen a jaaxal. Jigéen am 40 at amaat 6 fan. Waaye tey yonent bi njabootam bi yépp Xadijatu moo leen meññ, benn doom rek la ci meññ mooy Ibrahima, soxna sële mu jëlee woon Égypte di Maariya Qibtiya moo ko meññ, bu ko may 6 yëpp. Ci lañ commencé ci am doom. Aïcha bu amul doom, Sayna bu amul doom, Ramla bu amul doom, demee ba juróom-ñeenti soxna yëpp jeex, ndax 11 soxna la am. Yàlla dogal mu suul ñaar, juróom-ñeent géej. Maam Xalifa wax ne ko rudda azwaaju Taaha ayyu walakin ay fadlin xawat 10 soxna ak juróom-ñeent ña ñoo ko tëj. Waaye yooyu yëpp kenn amul ci doom. Léegi nag Xadijatu moom fexe na ba yonent bi rëcc ko rek. Moo tax Yàlla ñaari pexe la tudd ci Alxuraan, pexeem saytaane, waaye ba mu ko tuddee dafa ne amul solo, inna kayda saytaan kaana da'ifa. Waaye pexe jigéen lu wax inna kayda kunna aziimun. Sëñ Babacar Sy moo ne inna kayda kunna, mu ne déedéet, inna kayda kumba aziimun. Pexeem kumba lu mag la. Jigéen ñi kuñ fexeel nga mucc, Yàlla la ci la. Lamine Gueye borom xam-xam bu mag boobu dafa daan wax ne kuy xeeb fexe mu ñuy nax da ngaa fekk fañ ko doon naxee.
Waaye ku fekkut duñ koy nattee, wallaay bu fekkut nag xam nga xam ne Lamine Gueye moo daan wax loolu, mu ne kuy xeeb pexe muñ na, da ngaa fekk dañ koy nattee rek, waaye boo ko fekkee da nga xam ne pexe jar na xeex. Kon niir wi tabaarakallaahu keral na yonent moo gisatu boobu sax ci la jëlee niir yi commencé di tëbante, am bu góor ak bu jigéen, la cay juddoo, la cay xew, kenn xamul ni mu toll ci ay miracle la ca yonent bi fa tax. Tey jii ma ngi koy tegal xarra wati fi tax ak tàngoor ba bi la jiiri ci njolal nga xam ni ngay aji tax. Maanaam xarra wati yonentoo ko njëkk a wax ci arab, arab mosu koo xam, mais baat bi moo ko njëkk a utilisé. Njolloor bu jéggi dayoo ci tàng la ko arab di wax, bu jigéen ñëpp sàccee ko ci moom di ko wax, waaye mooy ki ko njëkk a wax ci arab ndax moo gën a fasaa ñëpp. Maam Khalifa ne fal badru weer wi xat suqa xottileef na ko yonent bi, man mii tamit xat alaytu gëñ naa ne am na lahu aji nekk la ñeel ko min qalbi ci xolam nisbatan ak taxate mafrusan asne ba di buñ dagal ci ngëñ. Yàlla xottil na ko weer wi, waaye fayee na ko tamit xottil ko dënnam ba ci xatrabati saatu wal saqal xamaru jàng ngeen ko, waaye tamit suqa sadru nabi arbaa maratib xataa fi siiratil qudamaaw la maam Xalifa wax. Waaw, ba ko Yàlla xottilee weer bi, fayee na ko xottil ko dënnam bi, wala bi mu xottilee dënnam bi fayee na ko xottil ko weer bi. Kon nag loolu may bu rëy rëy la. Li ci des nag xam naa dafay bu subaa nag, ndax moom téere tàgg la, du jàngale par ni maam Xalifa def am diyam bi maam Alaaji def ko ci daara nga xam ne par buntu ngay jëkk ba buntu bi jeex du gàtt beneen buntu, waaye kii nag dafay tagg rek bu léeg-léeg rek mu xisa bi njëkk ba fekk dee jiitu, te noonu la koy defee. Waaye nag fakkale bi comme noonu maam Xalifa moo ko indi ci Mir'aatu Safa bi, maam Alaaji Maalik indi ko tamit ci xilaas nag nga xam ne buntu boo jël bu xasee dugg naam balaa jeex dana wax ñu ko nàmpal ñëpp, bu waxee màgg nga dana wax weer wu ne lam doon màgg balaa jeex mu jeexal ci loola. Bu duggee ci xare yi jël benn par xare, noonu la ko jëlee ba dara amagul ba ñuy suul yonent Yàlla Muhammad. Loolu la ko maam Xalifa tamit jëlee. Maam Xalifa jàngal nañu ba dara amagul ci antalil kaw ni bahjatun wa bahaaw wata jëllat min ruhuri falmaaw, dem ba ne lakk ak fi sajidina wa farro wa ala bi xunafaaw. Waaye loolu la koy toppee di ko toppee ba ñuy suul yonent bi, que mujj ca xabru ba raatale ñu ne doy na, bu kenn defati doy na, pax mi maase na sama Xalifa. Ay dara ci ci la xam noonu lay xam. Kon nag yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, yàlla na Yàlla may ñu joxe du na, yàlla na Yàlla faj seen aajo yëpp, yokk seen xéewal yëpp, yokk suñuy xéewal, yokk seen wërsëg, yokk suñu wërsëg, yokk leen jàmm ak sutura ak naataange ak xéewal. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla. Yàlla Yàlla dimbali leen, Yàlla Yàlla dimbali leen. Kontaan nañ torop. Xam naa ko subaa nag mooy nekk plateau bu Walfadjri incha allah. Bu Yàlla mën na ñëw fekk jël ko ak sant ma waxtaanee naka la daal maam Xalifa jàpp incha allah. Yàlla Yàlla ñu sant bu baax, di sant mbokk yi nga xam ne ñu nga Saalum di ànd ak ñun ci Diine Ji FM ci Kaolack ak ñi ànd ak ñun ci Diine Ji FM ca Kaffrine. Benn sëriñ loolu la koy topp. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Tey nag daayira Kër Massar bi lañ invité, macha allah, ak doole ñëw nañ tamit ànd ak ay kilifa yu mag, kilifa yoo xam ne kenn ku nekk toog rek représenté la ñëpp ci ay góor, waaye tamit ci ay jigéen. Tabaarakallaa, kilifa yooyu su ma tuddee rek bàyyi la ñu ndaw mii nga xam ne kilifa bu mag la, di muqaddam ci kër gi, di ilimaan, di chef de quartier fële ci Kër Massar. Baayam nekkoon muqaddamu maam Xalifa bu mag ca ci lañu tuddee Ndaar. Boobu imaam Aliou Ndaw moo ko wax benn fan. Baayam moo njëkk a tabaxal saxaabu yi néegu ñax ba ci gën ci Saalum bi yëpp, Saalum bi yëpp. Moom nag da doon liggéeyee ba retraite, ñu yàgg koo fekk wala dama ko xamee ne lu mu gën a ëpp la 15 at kon ñu bu baax la, ñu bu baax di ko gërëm teewaay.
Maam Cheikh Mbaye di doomu di wàllu bu Cheikh Mawlaay Cheikh Mouhamed Boukhari, moom tamit borom xam-xam limaan jumaa moo koy jiite, jiite ko ci xam-xam, jiite ko ci maam, jiite ko ci ma nga fa rek. Lu ko Yàlla jox mu jël, lu ko Yàlla xañ ci nit mu doyloo ko. Musulman loolu ay problème te place. Kon Yàlla ko Yàlla jàppale. Tabarakallah, imaam Modou Ndiaye tamit ñu ngi fi, imaam ci kër Maxaar, bokk ci kilifa daayira bi, ñu koy sant bu baax. Al Oustaz Thierno Ahmad Dia mi ngi nii moom, baayam di Xalifa Dia, waa Fuuta lañ dañ caabi tamit. Baayam muqaddam, maamam muqaddam bu mag la woon ci maam Xalifa. Dañu def gàmmu ba léegi boole naa leen Alaaji Sakho Ba. Ñoom bu ñu gàmmu ko gàmmu ñu jël ci waa ñu gàmmu foofu, wax naa mu dem foofa jàppale leen ci way yi. Waa maam baayam moom baarakallahu am tuddee bu baax ci kilifa bi. Waaw, donc ñu ko ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Al Oustaz Mouhamed Ndiaye suñu sëñ daara la, ndax bàyyam moom jàng alxuraan, Oustaz Omar Ndiaye te Tamba li ñu toll, koy sant bu baax, di ko gërëm. Docteur li moom tamit def na ci ay teraanga yu bëri, Yàlla ko Yàlla fay yiw. Docteur li, Yàlla ko Yàlla fay yiw. Docteur li, Yàlla ko Yàlla fay yiw. Alaaji Malick Ndiaye moom tamit def na bernde yi nga xam ne noonu la ko daan defee, ñu def bernde yu bëri, daf ko jaamu Yàlla yi ñu soppe yi ñu ñëpp ay du yóbbu nabi lañ. Boo demee Màkka da ngay tuddee du yóbbu Rahman, waaye ñii nag moom du yóbbu nabi ngeen, loolu la Yàlla dogal. Ñu koy teral rek teral la tamit yow Yàlla loolu yëpp ñu gën a taxawaay saa yi ñu gën a jàppoo, xam ne ànd rek mooy dëgg, ànd rek moo war a mën a war jàpp bu baax, dañ gën a góorgóorlu. Ko ci waa moom mooy bu baax mooy sama daara bi ci kaw Ibrahima Diallo xool na Ibrahima Diallo mi fi nga xam ne moom tamit fexe ñu mooy Yàlla sori na maa ngi gis këru maam Xalifa ba tamit ma nga nee toog. Alaaji Njaay moo waaja moom tamit tabaarakallaahu ay boor ci ñu koy sant. Man soo waa Fall suñu xabara suñu jaay Fall bu yàgg rek la xaadim ngeen ci tuddee ko doom ma woo ko ni ko ndokkeel ne waaw mais def tabara kontaan naa, damaa gis mu xonk la rek moo tax ma xonk tuddee ko. Yàlla Yàlla fay Yàlla Yàlla jàppale Ngiraaji Njaay moom waaw, xam naa ko ñu def ko Yàlla Yàlla jox ñëpp, Yàlla Yàlla jàppale leen bu baax, taxaw leen, yokk leen. Kon ba suba suñ liggéey ko daal, Yàlla saxal yëpp, Yàlla yaram yëpp set, Yàlla aar yëpp, Yàlla xéewal yëpp, Yàlla dund yëpp. Di fàttali waa daayira bi, daayira maanaam am waaw lay am bale mooy suñu ak ñoom salam di leen jàppale ñëpp dañ ci Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, tabarakallahu, mu mel ni jotaay bi yemb na. Aboubacar, macha Allah, defeeti nañ ko niñ ko doon defee, te mooy mbooloo bi doon leeku na mu tax nam daan mel, bàyyee ko ci mboolem gox yi ci biir Ndakaaru. Gis naa ñu fi jógee bu sore sore ca banlieue ba, def lu may ñëw rek, macha Allahu, teewlu li nga xam ne mooy waxtaanu sëriñ bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yokk ci seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha Thiam mooy wax noonu, di yëgle ne maanaam suba incha Allah rabbi, Yàlla dogal na sëriñ ànd ak yéen ci télévision bu Walfadjri, ànd ko al Oustaz Assane Diouf, ñu war a waxtaanee li nga xam ne moom mooy ni Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu daan gàmmee. Bu nekk loo xam ne am solo la. Xam naa ne kuy mag fekkee bu Maam Khalifa daan gàmmu, da nga gis image yoo xam ne image yu yéeme yéeme la, tabarakallahu. Kon loolu suba la, sëriñ bi ñu ko yëgal mbooleem ñi nga xam ne tabarakallahu ñi ci, xam naa ñi Yàlla dogal, xam naa tamit ñi Yàlla dogal, macha Allah, nekkuñ ci dëkk bi, danañ ko mën a ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy Diiné Ji TV ak tabarakallahu ak fu mën a nekk rek ci àdduna bi, incha Allah danañ ko mën a teewul, ndax Diiné Ji TV moom, macha Allah, mbokk yi tànn seen bopp, mbokk yi ñoo ko tànn seen bopp, macha Allah, di ci wettali ko seen diine. Moom rajo boobu nga xam ne ay ceeñeeri leeram mi ngi jollee ci xadara bu tedd bu sell bale di xadara leew nañu seen, macha Allah. Ñu ndokkeel mboolem ko xisaalum yi ak siin, di ndokkeel tabarakallahu ña nga xam ne tamit ña ngi ca goxu Ndukumaan, waaye fële nga xam ne mooy Kaarang, nga xam ne installation boobu la sëriñ bi def, mooy fexe ba tànn fi nga xam ne mooy Kaolack ak Kaffrine ak Kaarang, sampal leen ay rajo. Waaye Diine Ji TV moom, tabarakallahu, mën na leen a xóotu ci yeneen barab yëpp, macha Allah. Yeneen barab yi fu fi nit mën a nekk rek, da nga mën a teewlu li nga xamante ne nii moom mooy Diine Ji TV, nga xam ne Cheikh Mamadou Hadi programme yi muy def yëpp ca lay jàll, ki nga xam ne moom moo ko yore di Cheikh Tidiane Diop, macha Allah, te taxawaayam bu rafet ni ko sëriñ bi faral di waxee. Boubacar, ñu ngi lay sant bu baax, yow mi nga xam ne yaa nekk ci technique bi, macha Allah.
Jërëjëf
ñu ngi lay ziar di la ndokkeel bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak macha Allah, sa liggéey rafet na, sëriñ baa ngi lay sant bu baax, macha Allah.
Jërëjëf.
Yow xam naa jox la ci déggee rek suba, incha Allah, jotaay bi dana gën a am solo.
Incha Allah.
Ñu gën a jëlaat matukaay yi rek, macha Allah, suba incha Allah.
Incha Allah.
Di leen jox dig déggee suba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Mu nekkoon Cheikh Tidiane Diop ak Mohamed Thiam, ñu nekkoon foofa ca Dalifort, Dakar. Nañ leen ko waxee rek, chaque jour, depuis Bordeaux bi commencé ba ni muy jeexee, incha Allah da ngeen ci ànd ak ñun en direct lay doon ci Diine Ji FM ak fu bànqaasam mën a nekk rek ak Diine Ji TV. Ngeen mën a dem foofu seetaan image yi suba nag, incha Allah, spécial lay nekk, ndax waa Walfadjri dañ fa dem ñoom itam, ngeen mën ko faa seetaanee. Waaye tamit bu leen fàtte Diine Ji TV, ngeen mën ko faa seetaanee ak Dagg Balla TV. Kon mu ngi noonu, kon fu ne mën ngeen ko fay seetaanee, mën koo déglu tamit ci rajo yi muy Diine Ji FM bu Kaolack 99.3 ak Diine Ji FM bu Kaffrine 91.8. Kon mu ngi noonu. Jamono ji nag 23 heures jot na ba tegal 15 minutes. Xam naa ne fii la ñuy yëkkatee jotaay bi ba suba, incha Allah. Ñu leen di jox rendez-vous, jërë ngeen jëf.